Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki commune bu Ngourane. Ñu ngi fii tey ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu ngi ci dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo fare li nga xam mooy commune bu Ngourane, di parti yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu di fa jongante. Tey ñu délégué leen fii, ñu war a teewal fi nga xam ne mooy seen leader. Ñu am ci ñoom yaakaar indi leen fii ci li nga xam ne mooy Géewul TV. Ñu fas yéene fekkee fekk ak ñoom waxtaan. Kiñ ci féete sunu wet muy Ànd Takk Defar Liggéey Sunu Gox bu Cheikh Ngourane. Ki ci tegu mooy PDS di Wàllu Sénégal, ñu nekk fii di Modou Mbaye teewal leen fii. Tey ñu war a dafa seqee ak ñoom waxtaan woo xam ne ci wàllu politique, ci seen wàllu li nga xam ne programme bi nga xam ne def nañ ko ci seen commune. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ñu leen waxoon ne tamit naa bu bokkoo benn yaakaar bokkoo bokk yaa kii benn woon nañ ko naa bu Maodo Diop. Moom it ñu ngi koy xaar bu heure bu teewee rek dana dugg si ci émission bi, ndax moom bokkoon nañ ci ñi nga xam ne invité yi la, ndax ñun dañu bëgg rek toujours affaire bi équilibré wu rek. Fu ñu jël rek dañuy matale ñett yëpp, waaye moom moo xaw a am empêchement ci diggante bi, mais joxoon nañ ko kàddoom, mais ñu ngi koy xaar ba léegi ci émission bi. Bu ñëwee rek ñu ànd ak moom ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Kon Pape, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Alpha, di la nuyu bu baax, di nuyu sama naataango, sama collègue, sama grand frère moom Modou Mbaye bi ma seqal plateau bi tey ak waxtaan bi, di nuyu personnelu Géewul Art TV, technicien, di nuyu ñëpp, di nuyu askanu commune de Ngourane bi ma bokk, waaye di nuyu département Kébémer ak fépp fu nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di ñaanal ñëpp jàmm comme ni nga ko waxee rek. Di nuyu mbokki internaute bi vraiment, di rafetlu liggéeyu Géewul Art TV ci ni ñuy jàllee information yi, plateau yi, di dalal nit ñi, di joxe information ci campagne yi, surtout ci élection yi ñuy dëgmal. Di nuyu suñu leader monsieur Cheikh Déthialaw Seck mi nga xam ne c'est un candidat à la mairie de Ngourane, di ñaan élection yi ñu jëmal ñu yegg ci jàmm ak salaam. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan li ñu fi waxtaanee tey, man ak yow ak sama frère Modou Mbaye bu wàllu Sénégal, ñi ngi ñaan waxtaan wi jur jàmm, mu nekk xéewal, ñëpp gis ci seen bopp quoi. Jërëjëf.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Pape moom mooy bokk ci li nga xam ne ànd takk defar liggéey sunu gox bu Cheikh Ngourane, moom moo teeg noonu, moo wax kàddu yu am solo yooyu. Ñuy feggoo ki nga xam ne moom mooy Modou. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, grand Alpha, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu sama frère Papa Gueye, di nuyu tous les militants, militantes et sympathisants de la coalition Wallu Sénégal de la commune de Ngourane, di nuyu les responsables de la coalition qui sont dans le département de Kébémer, en l'occurrence monsieur Lamine Thiam, suñu coordonnateur départemental, di nuyu aussi suñu candidat Bathie Ndiaye. Di préciser rek, bon, j'ai été choisi comme tête de liste, candidat de la coalition Wallu Sénégal, mais comme à la dernière minute il s'est trouvé que ni dama amoon ay problème administratif, c'est pourquoi finalement on a choisi Bathie Ndiaye.
Bathie Ndiaye na ci kaw bopp.
Waaw, nekk un frère, ñu accompagner ko nag, ànd di liggéey ak moom. Ah, di nuyu aussi vraiment waa Leral Géewul TV. Di nuyu tous les internautes. Di nuyu ñëpp, kontaan ci ñëpp. Vraiment di leen remercier aussi parce que gis nañ ni à tout moment yéen a ngi invité les candidats ci élection yi, ngeen joué ci rôle bu am important, di jéem a feeñal les candidats, feeñal seen liggéey. Vraiment ñu ngi leen ci remercier encore une fois.
Merci. Jërëjëf Modou, jërëjëf Modou Mbaye, teewal fi ki nga xam ne mooy Wàllu Sénégal di fare ci PDS, mu teew fii tey jii ci commune bu Ngourane, ànd ko ki nga xam ne moom mooy Papa Guèye, bokk ci Takku Liggéey Sunu Gox bu Cheikh Ngourane. Pape, tey ngeen teew fii ci waxtaan woo xam ne fas yéene nañ ko séq ak yéen, muy ci wàllu programme boo xam ne tëral ngeen ko. Tey ñu gis nga wax wàllu takku àndu liggéey sunu gox bu Cheikh Ngourane. Ndax mën nañoo xam tey jii sa leader Cheikh Ngourane moom mooy kan ak ànd liggéey lan moo waral loolu?
Waaw, Cheikh Ngourane, comme son nom l'indique, Ngourane la dëkk. Waaye bu ñuy wax Ngourane la dëkk, d'abord Ngourane wolof, mais ci doomu commune de Ngourane la.
Donc loolu moo ko gën a justifier le premier critère pour mu nekk mu sañ a laaj dëkk bi, joxe yéeneem. Li ñu mën a xam ci moom it, c'est un fonctionnaire, nekk un leader politique, am ambition ci dëkk bi, yàgg a yëngu ci terrain politique bi, yàgg a joxe ay programme, yàgg a appuyer ay nit pour dimbali nit, parce que politique loolu rek moo nekk ci ginnaaw. Bu ñuy wax un politicien, mooy ku nga xam ni c'est un acteur de développement. Donc kooku mooy Cheikh Ngourane, parce que bu ñu koy présenter dans une émission politique, mooy relation ak njariñ bi mu porté mu mën a jëm ci askan wi. Donc kooku mooy Cheikh Ngourane, nekk aussi autant étant aussi secrétaire général Caisse Dépôt et Consignation, nekk candidat aussi. Léegi nag am vision ci commune bi, yàgg cee am, mais nag teewul mu bàyyi. Yàlla dogal élection jub si, ñu jàpp ko en janvier 2022, possibilité may ko, opportunité may ko mu présenté wu candidat. Donc looloo kooku mooy Cheikh Ngourane en résumé, li ko lié ak population commune de Ngourane.
Li nga xam mooy takku liggéey sunu gox. Moom Ànd liggéey sunu gox.
Waaw, ànd liggéey. Waaw.
Lan mooy ànd liggéey sunu gox?
Waaw, ànd liggéey suñu gox, xam nga politique, leader politique bu taxawee du caage ni ku ñuy jiital la rek ni moo man lépp. Parce que wolof yi dañuy wax ni 100 chauffeur ci oto du tee benn rek kay dawal. Loolu nag moo ñu dal ci moom. Xëy na ñun ñi ko topp wala en ñun mënoon a seppe ñu nekk candidat, waaye loolu tax ñu indi le concept ànd bi. Dañuy ànd nit nag, bu ñu àndee il faut ñu jiital kenn. Boo duggoon ci jàkka, dëgg la, ñu bari jàng nañ imam ba sax, xëy na am na ñu ko raw, mais il faut que Yàlla moo programmé ne na am ku jiitu, ñi ci des topp ci ginnaaw. Loo tax ñu ànd nag, bokk ay vision, bokk ay xalaat, te ko gox bii ñu ànd bëgg koo liggéey, ñu analyser ko, gis fi ay manquements yu nga xam ni war na fee am. Te manquement yooyu, ce sont des exigences, ce sont des attentes yu nga xam ni population ba nga koy xaar. Ñu gis ne équipe bi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñu nekk fi depuis deux mandats de 12 ans, gis nañ ni am na cooxe gu fi nekk bu nga xam ni metti na. Moo tax nag mu lancé mouvement boobu ak i sympathisants am ak i ay collaborateurs am, tudde ko ànd liggéey suñu gox. Léegi loolu nag, pour ñu def ko, il faut que ñu toog fi nga xam ni mooy boppu maire bi, nga mën koo jekku def ko ni nga ko bëggee. Looloo indi concept
Ni nga ko bëggee. Ah, jërëjëf Pape Modou. Nga dégg fii nga xam ne Pape waxee na ko, muy seen leader, mu wax qualité am, wax ay seen engagement bi ñu engagé wu ci seen gox. Yow nga teewal fii li nga xam ne mooy Wàllu Sénégal. Ngeen am leader, ngeen am tamit Wàllu Sénégal nekk fa. Yéen ngeen nekk ñoo xam ne tey jii yàgg ngeen ci li nga xam ne mooy bu ñu nee PDS, lu yàgg la ci parti. Tey ndax mën nga ñu joxe ci sa leader, ñu xam mooy kan ak seen taxawaay ci fa ngeen nekk?
Waaw, comme tout à l'heure rek ni ma ko waxee au début. Nee naa leen man j'ai été investi comme tête de liste. Mais finalement, avec des problèmes administratifs, vraiment ça n'a pas pu passer. Finalement, on a choisi un frère. Frère bi nag Bathie Ndiaye la, c'est un agent, mi ngi liggéey fële FADEC bu Kébémer. Mais on a décidé de travailler ensemble. On va travailler ensemble, on va collaborer. Kon donc mën naa ni ñun duñ ko bàyyi mu wét ci liggéey bi. Donc boo gisee vraiment ñun it depuis lors ñu impliqué wu, imprégné wu sur la politique. Moo dañu gis ni on est des jeunes yoo xam si ni bëgg nañ suñ gox, suñ gox moo nu ñor. Ñu gis que ni suñ gox y a beaucoup de manquements. Kon donc un jeune conscient, il est grand temps mu dugal ci loxoom, mener ay activités politiques pour régler les problèmes de sa localité. Man nag loolu vraiment moo ma poussé ma ni il faut que donc ñu dem avec les couleurs du parti, le PDS, étant le coordonnateur, ñu samp suñ dënd ci élection locale yi comme tout le monde. Bu ñu amee ci ñun confiance, jox ñu, ñu doxal, parce que on s'est rendu compte que ni ces 12 ans là, on voit que toujours maire bi ay mag la ñuy doon. Pourquoi pas la jeunesse, les jeunes du moins, ñu porter volontaire, laaj mairie bi, parce que le développement passera impérativement par la jeunesse. Kon loolu moo tax ñun vraiment on est audacieux. On a la volonté de demander la mairie vraiment pour liggéey mairie bi, jafe-jafe doomu aadama yi ñu jëm ko régler. Loolu daal mooy suñu ambition quoi. Loolu moo ñu dugal ci politique bi. Loolu aussi moo tax ñu porté bu nekk candidat aux élections locales.
Waaw Modou, waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Pape, nga dégg fi mu waxee ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mu mel ne yéen a xaw a nuroo ay kàddu. Ndax gis nañ ne li ngeen wax rek mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, ci askan wi. Tey ñu gis nga teew fii, ñu gis sa leader. Jamono yi mi ngi yëngu. Mi ngi def ay tournée ci fépp foo xam ne rek ci seen gox-goxaan yi. Naka ngeen di waajalee li nga xam ne mooy élection yi ñu jëm nii ci wàllu meeting yeeg wàllu porte à porte yi, fan ngeen ci toll?
Waaw, comme ni nga ko waxee, comme ni ko sama frère waxee, vraiment commune de Ngourane moom ci tënk mën naa ni màggat mu feebar la, foo laal rek mu ni teggal foofu day metti. Moo waral suñu leader bi mu diagnostiqué, analysé, ndax tubaab bi dañuy wax ni un problème identifié est à moitié résolu. Comme que identifié nañ problème bi ba touché ba gis ko, li fi des mooy nag jéem a wuti ay médicaments, ay luñ koy mën a calmer, faj ko nag. Loolu nag pour mu am, ay nit ñoo lay fal, ay nit ñooy comprendre sa programme. Léegi nit ñooñu nag, wolof day wax ni xer wii téewu sàkket da koy dar. Il faut que nag nga déplacé wu dem ci nit ñi. Moo tax sunu leader fan yi yëpp mi ngi ci village yi. D'ailleurs sax buy dem moom doo ngay ànd. Dëkk yu bari day dem ba guddi wala bëccëg. Bis barki démb la ñëw siin, moom ak chauffeur am rek ànd. Bu ñëwee fekk payi ci penc bi, foofu lay toog naanandoo café, waxtaan, présenté programme, kenn du ko waxal. Ba nii ci porte à porte laa ko bàyyi ci côté Ngourane yooyu. Léegi loolu nag mi ngi ci commencé woon ko depuis.
Mais Pape, li ñuy wax ci sa leader, comme nee nga mi ngi jege porte à porte, li ñuy wax ci sa leader mooy jegewul askan wi. Booy xool li tax Maodo sax pour kii ko mu xaw a jafe, mooy sori askan wi, mu sori askan wi, jegewu ko. Tey kon bu xëyee tey bëgg jege askan wi rek, ndax du nekk loo xam ne tey lu xaw yéex ci moom lay doon ci wàllu liggéeyam?
Non, du lu yeex ci moom. Xam nga commune de Ngourane, muy comme fi nga waxee le camp de Maodo Diop, monsieur le maire, maa ngi koy nuyu au passage. Maanaam ñoom li ñu koy taggee moo nu far rey. Li tax ñu dellu ginnaaw mooy ñuy li ñu tagge maire bi. Commune de Ngourane mi ci bari une partie dañoo jàpp ni maire dafa war a am proximité à toujours la population. Foo yewoo gis ko, mu lay jege, boo xewlee mu ñëw, yenn saa yi mu romb la nga ni mi ngi fi. Mais nag sori te am njariñ moo gën jege te amoo njariñ. Parce que maire bi wax dëgg Yàlla mi ngi fi, li ñu wax dëgg la, Cheikh Ngourane nekku fi. Mais nag man mii wax ak yow, xëy na maa ngi fi temps yi, mais bu yàgg, comment dirais-je, avant 4 ans ci ginnaaw maa ngi woon ca frontière di fa liggéeyee, comme li Modou wax léegi, côté administratif. Donc am na liggéey yoo xam ne boo ko amee nag, mënoo ni dama koy dagg ngir jege askan wi ñu xam ma rek ak proximité tax ma ñëw jege leen. Parce que loolu bu yàggee da ngay def loo gëmul. Comme que nag ñu ci campagne ñu jëm, parce que sénégalais ni ñuy bëgg a juger politicien dafa yomb. Dañ naan la actuellement ñëpp da nga leen di gis ci terrain bi, mais c'est vrai, ci terrain bi nga leen war a gis. Mais bu ñu gañee la ñu digg woon nañu fexe ba def ko, mais kenn soxlawul seen présence. Parce que seen jëmm nag réglé wul problème bi. Maanaam ñun commune de Ngourane rek ñoo am cas bu spécial boobu. Naan non, maire bi parce que dañoo jege, boo gestoo gis ko mi ngi fi. Alors que loolu mën naa ne rek mën na loolu dana baax.
Ndax du loolu la ñuy soxla maire?
De Loolu moom loolu.
Suñu bët xonqee rek ñu mën ko gis. Liñ naan da nga ne lee boo lambee daj. Ndax maire boobu boo ko lambee da nga ko daj. Te seen maire ku lamb du daj.
Waaw.
Ndax loolu doon di jafe-jafe ci seen campagne?
Maanaam Alpha. Gis nga Cheikh Ngourane, actuellement bu newoon ca Dakar di yónnee woote téléphone ak photo yi bilan, ay photocopie bilan, dañ naan ko déet na ñëw. Fi mu ne nii ñu bari dëkk yu bari, li tax muy porte à porte mooy danaan xamuñu ko, ñun buñ sañoon mu ñëw ba ci ba yegg si ñun. Mais buy ñëw, ñëwul pour ñu jege ko gisu yaramam, mooy wane programme wax ñu dégg. Bu paree, bu ko Yàlla joxee commune bi, maanaam li mu war a def mooy dem nag liggéey lijjanti fexe ba loolu mu diggee na fa ne. Maanaam mi ngi mel ni li yomb léegi ne rek nit yoreel la xaalis. Actuellement du jar muy présenté wu ñëw di la jox, mais avec les transferts na yow na la fexe ba na la fay. Mais nag boo xoolee maire bu fekkee ñun dañ ni xaar ba nëgën yi, parce que ñoom ñi ngi sànni trac yooyu naan ku nga xam ne xamuñu ko fi mu ne nii mu jege lu xew mu ñëw. Mais li muy ñëw day présenté programme, bis bu gañee préwul moom mu waxal na ko boppam ni leen du ma garanti kenn ni bis bu ma gañee lu ngeen xewle damay ñëw. Na leer mbala boog kon bu leen ma ko sànni kat. Parce que loolu day fekk loo gëm la, ndax bu nit xewle, bu Moodu xewle ma war a dem, même bu ma nekkul maire damaa war a dem. Loolu c'est à part.
Moo kii Pape, dégg nañu kàllaama langage boobu mu koy faral di ko campagne.
Kan?
Am nañu ci critique ma bu ma xewlee du ma ñëw. Ndax loolu du langage boo xam ne tey am na gaañ-gaañ bu muy def seen wàllu politique, ndax ñu bëri ñu ngi ko ci critique. Ndax buñ la nit ki buñ la falee dañuy bëgg boo amee jafe-jafe ñu gis la. Mais bu fekkee dafay bëgg a wax loolu.
Très bien, très bien, li nga wax lu am solo la, dama koy dégg nit ñi. Xam nga, dafa am lu ñu tuddee ci tubaab l'analyse du discours. Maanaam tubaab yi jàngalekat yi dañ koy wax le mot a de sens que dans son contexte utilisé. Maanaam nit mën na wax benn wax, mais ci wax bi yow Nangu ko am na sens boo koy yóbbu, ndax le mot peut avoir plus de sens. Nga yóbbu ko sens bu nga xam ni mën nga ko faa exploiter négativement, nga ni kon kii baaxul. Fekk moom li mu wax dafay leer, parce que bu ñëwee ni leen bu le contraire moo gën a pire. Maanaam ni leen bu soobee Yàlla, comme ni kii doon def, bis bu lu ngeen xewle, bis ma gañe maa ngi fi, ku ma soxla maa ngi Ngourane, yenn saa yi samedi dinaa dugg ci àll bi seeti nit ñi. Bu ko waxee du doon lu muy gëm. Nit ki da ngay wax li nga xam ne mooy logique. Nit ñi ñoo ko analyser, mais moom li mu wax dafa leer, dani man parce que loolu la critiquer kay, comme que moom la critiquer ku fi ne, kon kay bu toogee waru koo mën a def. Ki fi nekk lii muy def, man loolu du critique, day lu ko war, parce que Yàlla dafa dogal mu dëkk ci tund wi te fi lay liggéey, maanaam fi lañ ko xamee. Xamewuñ ko mu dem Dakar am fa métier, xamewuñ ko mu dem Saint-Louis am fa métier. Yàlla dogal fii la doon yëngoo ba ni muy nekk maire. Kooku Yàlla bu dogalee ku xewle ca Siin dana mën a yor otoom dem wala mu dox dem. Yàlla dana dogal ku xewle ci gët yi dana dem. Cheikh Ngourane bu fekkoon fii lay liggéey wala Ngumba wala muy jàngale, kon ñun ku xewle day dem.
Day dem.
Maodo bu demee dafay fekk ay nit yu dëkk ci tund wi. Cheikh Ngourane nag avant muy nekkul maire, mais Yàlla dafa dogal li ñu ko xamee mooy un fonctionnaire bu nga xam ni Dakar wala bitim réew. Kooku bu xewlee indiwaat ñëw di def lu nga xam ni day def lu mu gëmul. Léegi nag te war naa mën a nekk ci kaw lépp di dox, tax maire yi jot mën nañoo jox ay exemple ci commune yu wër. Maire yu bari nekkuñu fa. Mais la war a dox jàpp naa ma ngay dox.
Modou, nga dégg Pape fi mu waxee, nga dégg mu ne maire waroo di toog, da nga war a génn. Te yow seen maire ki nga xam ne moom ngeen war a samp ëllëg tey bu toogee, gis nañ ni xëy na fa lay toog, ndax langage boobu mu yëkkati da nga ànd ak moom ci kàddu yooyu, maire dafa war a toog rek, dafa war a génn, warul toog.
Waaw, non, c'est-à-dire comme ni ko Pape waxee rek, xam nga tey nous tous nous sommes des fonctionnaires. Tey dafa am loo xam si dañu tënk. Tey on a un contrat avec l'État. Nit nag mën a yor sa liggéey, di fa bàyyi sa liggéey naan da ngay ñëw toog fii di campagne. Vous voyez. L'essentiel mooy bis bu élection jotee, wala boo amee vacances, wala boo amee un temps libre, na nga déplacé wu. Boo ñëwee toog ak population bi, waxtaan ak ñoom, jéem a recueillir seeni doléances.
Mais Modou, yéen dañ leen a dénk ab dëkk, ngeen laaj ko.
Waaw. Waaw.
Am na ñu ngeen ko doon laajandool seeni morom.
Waaw.
Yàlla def mu ñu jox leen ko.
Waaw.
Kon lépp lu ngeen mën a jàpp rek, war ngeen a mën a jege askan woowu ba di xam li leen seen i bëgg jafe-jafe di ko régler. Mais fekk na ngeen leen bëgg a déposer fii rek.
Effectivement.
Tey ci kàllaama ni ngay waxee, ni ngay waxee ci kàllaama ñun dañu am liggéeyu.
Non, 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 du déposer sax, non, du déposer.
Waaw.
Dama ni qu'on se dise la vérité, tey man bu ñu ma faloon maire, ah, maire bi dafa fekk ma am un contrat bu ma lié avec l'État. Xanaa du ma abandonné sama poste. Parce que nag jaamu Yàlla d'abord, liggéey jaamu Yàlla la.
Dala ko dul jaral, dëkk bi dala ko dul jaral.
Non, jaral na ma ko.
Lan moo tax doo ko def? Pour askan wi Pour askan wi.
Abandonné sama poste. Non, c'est-à-dire gor Da ngay gor ci dara.
War na leen ko jaral. War na leen ko jaral. Ndax boo nekkee Waaw.
Gor da ngay gor ci dara. Parce que boo ñëwee tey jàpp bàyyi sa liggéey, ñëw ci mairie bi, yaakaar naa ne boo deful ndànk di nga dunde xaalisu mairie bi. Tey ñun Yàlla na ñaan nañ Yàlla tey bu ñu joxoon mairie bi, duñ laal salaire mairie bi. Suñ salaire la ñuy dundee. Parce que moom lañ doon dundee. Mais nag du tee bu ñu amee temps libre, comme les vacances, wala bu ñu amee temps libre, dinañ ñëw def des porte à porte, visite de proximité, toog ak la population, toog waxtaan ak ñoom, recueillir seeni doléances, jéem a saafara seeni aajo. Mais maire mi ngi ci dëkk bi rek. Loolu ça n'a rien à voir, parce que nit it mën nga nekk fu sori ba pare sa xel nekk ci dëkk bi.
Mais Gis nañu monsieur le maire Maodo Diop mi nga xam ne moom ngeen di engagé, yéen ñii moom ngeen di engagé.
Nga am yéene bu mag ci dëkk bi. Waaw.
Gis nañ ni ci doxin woowu lay dox ba pour ngeen yëkkati ko fi mu nekk du yomb ci yéen, ndax jege gi nga xam ne jege na ko askan wi, askan wi di ko encouragé jege gi mu leen jege. Te yéen bu ngeen bëggee ñëw laaj, bëgg a tegge li askan wi soxla, bu seen système bopp, ndax du doon jafe-jafe ci yéen?
Non. Kooku beneen cas la. Xam nga Maodo Xam nga monsieur le maire Maodo Diop, vraiment man bon, de passage maa ngi koy nuyu. Di nuyu aussi Cheikh Ngourane, parce que keroog sax def naa benn audio ba ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi, may woote un appel à la paix. Vous voyez, tey macha Allah moom ku yaru la. Mi ngi fi, mi ngi jéem. Mais nag nit mënul man matale lépp.
Matale lépp.
Peut-être ñu nit boo gisee ñun ñi ñu bëgg, kaneen bëgg, dañoo yaakaar ni maire bi fu mu yem wala li mu tëlee, ñun buñ ñëwee romb ko, saafara aajo yi. Bien vrai que nag mi ngi jéem. Bon, moom nag Yàlla nattu na, Yàlla dafa def moom mi ngi fi. Moom du fonctionnaire de l'État.
Mi ngi fi, mais ci nekk gi mu fi nekk mi ngi doxal. Mi ngi doxal.
Non, mi ngi jéem. Mais nag lépp matul.
Mi ngi jéem, Kon doxalul, day jéem.
Mais nag lépp matul. Lépp matul.
Day jéem Kon.
Vraiment y a des manquements. Y a des manquements, tout ne peut pas être rose. Bien vrai que mi ngi jéem, mais vraiment lu am na lu bari lu des lu sooxe.
Ñun nag vraiment boo gisee ñuy laaj, dañoo bëgg li nga xam si ni tey moo sooxe wala moo des ci commune bi. Ñun en tant que intellectuel, bu ñu joxee commune bi, ñu dem jëli ca kaw, ñëw andi suñu commune. Problème yi bëri na fi, ñu jéem a régler les problèmes.
Ñu régler.
Régler la souffrance de la population. Loolu rek moo tax ñu porté wu candidat.
Porté wu candidat.
Pour régler le problème des populations.
Waaw Pape, ñu gis tamit ci li nga wax, ci toogaay bi nga xam ne Maodo toog na ko fi. Nga wax ne maire dafa war a wuti. Dafa war a wuti, jéggaani, indi ci askan wi. Tey yéen ngeen di laaj. Tey nit booy laaj, nit ñi war nañoo xam yow programme bi nga tënk, naka nga ko tënkee ak lan nga bëgg ak li nga xam ne tey bu ñu la joxee ci ngay fas yéenee doxal. Ndax seen programme mën nga cee jukkil rek l'essentiel yoo xam ne mën nga ñëw wax ne lii moo jàmp ci nga xam ne mooy commune bu Ngourane.
Waaw, dëgg la, parce que li nga wax moom dëgg la, parce que nit booy laaj dara, nit ne fa war ngaa wax lu tax nga bëgg faa jële. Moo tax boo mayee tuuti, ma dugg ci les manquements, les insuffisances yi nga xam ni commune de Ngourane ñi ngi koy dund. Nga xam ne bu ma ko tuddee rek, vraiment Cheikh Déthié Thialaw, damay daal di wax ni programme am ci foofa lay jëm. Ndax boo demee ci hôpital yóbbu fu tànk buy dagg, ñëpp ñu seen rek dañuy xam ni dañuy xaar kuy faju góom la ñuy wër. Maanaam li tax na programme bi nag, dinaa laal ci programme bi sax, nga xam ne bu ma tuddee programme bi rek damay xool ni foofa daa manqué. Parce que du ma fekk lu monsieur le maire côté bu domaine bu nga xam ni def na ko ba pare, maanaam dañoo war a defaat lii wala baaxul, du ma saboté. Bu fekkee mi ngi liggéey ak lu mu liggéey, man je vais accepter et je vais éclaircir et damay valider loolu. Parce que bu ma ko weddee soxor la wala wax lu amul. Te war nga toog nit ñi di la seetaan, àdduna bépp di la seetaan, ngay wax lu nga xam ni amul, loolu du ñu ko def. Mais dañoo xool ni xam nga Alpha, le Sénégal, ñun commune de Ngourane sax laa wax, dañoo bootoon ci avant ñuy nekk commune. Bi l'acte 3 de la décentralisation ñëwee, benn réforme boobu, ñu couper le Sénégal de répartir ko en commune. Léegi ñu ni ku ne yaa moom sa indépendance, yaa yilif sa bopp. Maire la de, maire de Guéoul la ñuy wax, maire de Ngourane, maire de Dakar, maire de Saint-Louis. Kon ñun maire la ñu yor. Peut-être dayoo yi du tolloo. Léegi nag maire boobu, état dafa jël les des neuf compétences transférées jox ko ko. Ni ko lii kat jamonoy commune rurale maa ko géré woon, waaye commune bi jël lii. Yaa koy liggéey, mais nag taxawal, du ma la bàyyi nga demal loxoy kese, dinaa la nattal gafaka commune bi, àndaar bi muy budget. Di ko jox budget nag, joxoñ ko ni ko yii yaa ko cee liggéey. Yooyu nag benn bokk na ci programme Cheikh Déthié Thialaw. Li mu njëkk a teg choc, les points focaux mooy la santé, wér gu yaramu askan Parce que damaa gis ni, te loolu population bépp ko gisandoo, xëy na nag nit gis ko ba pare ni waaye dëgg la, waaye man lee laay def, loolu kenn mënu ci dara.
Wér gu yaram.
N'est-ce pas? Ku ne yaa yor sa cëggal guy, mais boo xoolee wér gu yaram Alpha, bi ñuy bootu ci Ngumba nekk commune rurale Guéoul bii, lii ma lay wax léegi nii rek, am na dëkk bu mu cas bu mu am fa laa jógee sànq. Mbarom Diop dafa amoon case de santé. Ba may def CM2 di fa def essai, maa nga daan ko gis, Maam Binta Ba mii Guéoul newoon na fa. Xaaji dafa amoon case de santé. Comment, Jokkul Fall dafa amoon case de santé. Ak Ngay Jawar, gone yi siin yu bari siinu pegg ma dëkk Ngay Jawar la ñu juddoo. Bi ñu amee maire, monsieur le maire Maodo Diop, ñu dem 12 ans ñu yilif suñu bopp, di ñu nattal suñu budget. Case de santé yëpp ci diiru reñu Maodo, durant tous les deux mandats de Maodo Diop, yëpp a tëj, maanaam bi ñu yilifee suñu bopp.
Yëpp tëj nañu.
Maanaam Maodo Diop ñaanalu ma ko, waaye bu sibiroon feebar, maa ngi moom ci commune jàmbur la ñuy rang dagg tikki feebar dem sa dem faju ji.
Dem faju ji.
Maanaam case, mën naa ni la commune de Ngourane sax amul fu ñuy fajoo. Parce que bu dee le cas de Ngourane, poste de santé ba fa ne, Yàlla dafa dogal statut Ngourane daa fee daa bokk ci les cités religieuses. Kon infrastructure yu bari Yàlla day dogal mu am fa. Li koy dëggal mooy tali Ngourane jóge na
Mais est-ce que Pape du boobu mi ngi dox, bi nekk Ngourane mi ngi dox?
Waaw, mi ngi dox.
Buy doxit ci ayam la doxee.
Déedéet, fa la ko fekk.
Fa la ko fekk.
Waaw, fa la ko fekk.
Waaye ci Ci ayam lay doxee.
fa la ko fekk, waaw. Waaw, ci ayam. Déet, loolu du maire, maire du loolu, du ma ñëw fekk lii dox rek, man ñu jox ma place bi. Defuma fi dara naan ordinateur bi ci sama ay la doxee, lampe yi ci, déedéet. Maire maanaam y a la réalisation. Maire da ngay liggéey, da ngay jug tendre vers. Looloo tax ñu ni la du question duñ la maire du toog de. Xam nga Alpha, santé, bala nga ni naam da nga fay ne. Te commune de Ngourane du commune de Guéoul. Guéoul benn ville la, Kébémer benn ville la, Louga même chose. Mais commune de Ngourane est composée des villages yu nga xam dañoo xaw a distant. Gis nga boo Ngourane, damay wax ne ñun suñu waa côté bële, ku ci ànd monsieur le maire da nga ne xanaa sama mbokk wala y a quelque chose yu nga xam ne c'est confidentiel. Mais côté bële nga xam ne fu ñu waxee ñu ne mooy titre foncier moom côté bële. Côté boobu moom dañoo daal dañoo rasé wu à zéro. Bu dee électricité, xaaj ba amuñu ko. Barki démb gis dégg naa kon ci invité rajo mu ni quatre ñeenti dëkk moo tëkkagul ci commune de Ngourane, te ëpp na 15 li muy wax.
Yu tàkkul.
Yu tëkkul. Moom nee na ñeenti dëkk la maire taalagul. Mais du ma ci duggagul sax, maa ngi ci santé bi. Gis nga côté boobu siinu peex laa dëkk. Guddi Clando yi dañ may romb wala di ñëw siin pour jigéen ñi warul yi. Daanaka borom kër ba la muy fay clando rek jënd na ordonnance. Nga xam ne côté boobu bépp ma lay wax moom amul lu koy dindi. Ngumba gii la ñuy fajoo. Monsieur le maire.
Mais Pape, yow sa leader.
Waaw.
Sa leader Cheikh Ngourane.
Waaw.
Ngourane la dëkk.
Waaw.
Doomu Ngourane la.
Waaw.
War na mën a xool ne lii kat manqué na sama gox. Te bëgg naa sama gox. Mu jéem def ko. Kon mbir mi du Maodo rek, moom it ci la bokk, ndax waroon naa jéem sax ngeen ne kat ñoo ngeen ba def lii tey.
Waaw.
Waroon na ko faa def.
Lu wér wax nga une question li nga wax.
Te def fa loola.
C'est très pertinent, mais Alpha, Sénégal yenn saa yi dañuy fowee si rum xel. Maanaam ci gàttal benn ma simplifier ko rek. Jigéen buñ ko joxee dépense mu dugg ci waañ. Togg war a togg 2 fan, lim togg neexul doyul. Mu génn, ñu ni ko ñu koy wax togg lu ko tee neex lu ko tee doy, mu attaqué wujju peccor gën pour bëgg xulul moom. Na lijjanti lii ba pare. Gis nga Cheikh Ngourane, il n'est pas le maire de la commune de Ngourane. Am na, gis nga li tax ñu ne la maire du toog. Am na lu ñuy séddale, gis nga lampadaire ak leneen. Maire moom compétence am lu ñu ko wékk la. Man wala Modou Mbaye dañ ñoo wékk ñu jàngale.
Ndax da ngaa jàpp yow Cheikh, bu nekkul maire rek warul def dara?
Mi ngi def, déedéet, dafa am fu mu war a defee.
Ci santé bi lan la fa def?
Santé bi.
Lan la ci santé?
Waaw, may ma ñëw poste de santé bu Ngourane. Man maa ko déglu. Xam nga nit ki nag li nga déglu ci moom, lim la wax rek ngay dégg. Ba gis la preuve du contraire. Mu ni pour kii les kii ni ñu koy waxee matériel yu bari, surtout ci Covid bi. Gants, masque, eau de javel, yooyu yëpp lu ci bari da ciy indi en dotation di leen jàppale ci yenn bagage yu bari lim ma wax. Ba pare ci Covid bi, monsieur le maire. Démb laa am l'information. Ñu ni Covid bi benn keesu eau de javel ak benn keesu gel la fa wàcc. En tant que maire ñu budgétiser ko, nga yow lii di sa compétence. Mais Alpha, li tax may insister ci li ma jàll léegi, mooy da ngay dégg ñu naan bilan Cheikh Ngourane. Bilan ku ñu dénk lañ koy laaj. Ku ñu dénk, le président de la République, président commune rurale, président conseil départemental wala maire, ñooñu ñooy def bilan, ndax dañ leen a dénk diggante. Di leen ca fay, jox leen alal duñ koy liggéey. Cheikh Ngourane nag day lijjanti. Li tax may la bilan bi kenn wul koo laaj. Le candidat de mon grand frère Bathie Ndiaye, fu mu taxaw kenn wul koo laaj bilan.
Waaw.
Xam nga kenn dañu koy loo def ci commune bi te am na droit laaj Mais doo déglu ma wax la.
programme.
Maanaam affaire bi mooy, booy laaju commune te doo maire, soo defee xayrun moo gën. Parce que ku la digg añ bu la joxoon ndékki mooy gën a wóor. Te Cheikh Ngourane mi ngi def lu nga xam ni ay nit ñam defal ñoo ngi koy seede. Mais nag def ànd ak allure Maodo Diop tolloo moom lu mu def mu def ko, day fekk deux maires dañ fee am kon xanaa. Mais Maodo Diop li mu war dafa am lu nga xam ne Cheikh Ngourane même bu ko bëggoon, mënu ko def. Gis nga mbaagay état. Am na fu ñuy séddalee lampadaires yi. Dañ koo jal pour ab maire rek a ci am accès. Bu demoon sëq dugal loxoom, dañuy téye loxoom ni ko génneel. Mu ne ñu ne ko foo ko jëmale? Ndax yow tëkkoo lamu maire. Fii ay am na lu nga xam ne ay maire doo ko sañ. Maire bi am na lu nga xam ni moom waru garam la. Maanaam buñ ca xaar Cheikh Ngourane. Cheikh Ngourane li mu man mooy social, xool ay financement bu ci mënee dimbali nit garanti ñu jël. Te loolu mi ngi koy def ay école de formation yu nga xam ni céréales yooyu am na bu mu tijjee Ngourane. Yooyu lañ ko mën a xaar. Leneen lu mu gën a def ñu gën a jël. Mais nag du lu nga xam ni exigence la ni ko par force en oppose statut de opposant ci Sénégal kenn Sonko mii kenn xayrul ci moom dara ak xanaa wax bu defee nag xayrun quoi.
Waaw, Modou, nga dégg fi nga xam ne Pape daaneel na fa. Muy loo xam ne ci wàllu commune bi mu am lu bari loo xam ne sikk na ko fi ci wàllu loo xam ne mooy wàllu santé, wax na ko. Tey ñu ñëw ci wàllu jeunes yi. Ci loo xam ne tey gis nga ne tey jeunes yi am nañ ko fa manquement, en tant que jeune nga ñëw taxaw ci côté jeunesse bi. Tey lan nga gis loo xam ne tey jii waroon nañ ko faa def, wala loo xam ne sa bilan ci wàllu jeunesse def nga ko ci loo xam ne tey mën na indi yokkute ci seen koom-koom li nga xam ne moom moo ngeen nekk?
Waaw, tout d'abord rek, comme li Pape wax sànq rek. Man en tant que tey candidat, dama naan ñun tey dañoo am ay devoir ak ay droit. Waaye tey suñ devoir mooy, avec l'acte 3 de la décentralisation, les communautés rurales ont été corrigées, ont été érigées en communes. Kon donc il y a des compétences transférées. Compétences yoo xam si ni tey l'État day jël ay budget jox ko le maire, accompagner ko. Ni ko nag lii lu ci mel ni volet santé, éducation, kooku gérer ko. Mais tey comme ni ko Pape waxee, vraiment gis nañ ni le plateau médical vraiment est très faible. Dañ ko war a relever. Surtout boo demee tey case de santé bi nekk Ngourane, vraiment war nañ ko améliorer. Tey ñun bu Yàlla defoon ñu jox ñu, nañ ci def ay jéego yu mag. Pourquoi pas construire un hôpital digne de ce nom?
Comme dans la commune, il y a 42 villages. Tey am na feebar yoo xam si bu la dalee, dañ lay évacuer à Guéoul wala à Louga. Tey maire war na ci mën a def ay jéego. Côté boobu moom vraiment sooxe na. Pour les jeunes aussi, mën naa ni bon, jeunesse bi sentiruñu seen bopp. Tey ñun Ci commune bi.
Ci commune bi.
Des na bokk.
Des na.
Peut-être am na ñoo xam ne ñu ngi sentir seen bopp, mais des na. Parce que tey y a beaucoup de jeunes yoo xam si tey sont dans la commune, kenn accompagner wu leen. Tey ñun bu ñu Yàlla joxoon, dinañ accompagner les jeunes par des projets, des financements. Agriculture mi ngi fi, élevage bi mi ngi fi, maraîchage bi mi ngi fi, yeneen ak yeneen mi ngi fi. Mais jeunes yi tey dañ leen war accompagner, mais ça reste. Tey ñun bu ñu Yàlla joxoon, dinañ leen accompagner. Les jeunes artistes yi nga xam si ñi ngi Ngourane wala ñi ngi ci dans la commune, ñu accompagner leen. Les jeunes yi nga xam si ñi ngi ak ñi ngi imprégné wu ci sport bi, ñu accompagner leen. Mais côté boobu dafa xaw a sooxe.
Dafa sooxe.
Vraiment. Tey en tant que maire, tey bu ñu Yàlla joxoon, en tant que candidat, bu ñu Yàlla joxoon mairie bi, vraiment dinañ jéem a def le tout ba taxawu jeunesse bi quoi, accompagner leen.
Taxaw jeunesse bi.
Waaw.
Mais gis nañ ne jeunesse su Ngourane, gis nañ ci wàllu sport bi ñu ngi ci yëngu bu baax a baax, ndax maire bi muy bi nawetaan yi am, fu nekk rek jàpp def na fa la teg na fa loxoom ci wàllu jeunesse bi. Kon mënuñu d'accord ci ne jeunesse bi.
Non, ren sax nawetaan amul.
Nawetaan amul, mais yéen ngeen yéen.
Ay tournoi ma moo amoon te bi amoon baax, yaakaar naa du coupe maire. Non, non, non. Ñoom ñoo organisé seen tournoi, wut un parrain. Ba pare, pourquoi pas ñu am un côté sport bi, pourquoi pas ñu am un terrain réglementaire, un terrain municipal?
Amagu leen ko.
Amaguñ ko, un terrain réglementaire. Vraiment, ah, man de kon gisuma ko.
Bi nekk ngay.
Ngourane la woon au temps. Mais léegi déplacé nañ ko.
Yóbbu ko ngay.
Est-ce que tey terrain bi nekk ngay, c'est réglementaire?
Réglementaire wul.
Non, non, ab tool la rek.
Ab tool la.
Ab tool la. Dañoo war a am un terrain réglementaire. Pourquoi pas ñu am comme ñu am stade comme Guéoul. Yooyu yëpp c'est des compétences transférées. Yooyu yëpp maire bi war na ci def jéego. Côté sport bi mu jëm ko relever, mais vraiment côté sport bi aussi xaw na sooxe tuuti quoi.
Mais Pape, ñu kii.
Mamadou.
Modou, ñu gis la nga nekk Ngourane. Nekk fa ak ki nga xam ne mooy leader bi Cheikh Ngourane. Nga fare ci beneen parti.
Waaw.
Nga xam ne situation am na foo xam ne tey gox ba doxul. Nga gis doxalin ni muy doxal tey, relais woo ak moom, ngeen ànd liggéey, nga fàq sa yoonu bopp. Lan moo waral loolu ci seen diggante ak moom?
Waaw, xam nga Cheikh Ngourane, Yàlla def na ñoo doon ànd doon liggéey dans le PDS. Bu bàyyi bon, mën naa ni moom sax moo tax ma xam commune bi fu bëri, parce que bu daan tourner dañuy dem, te bu ñu demee souvent daan nañ ma jox parole, may représenter la jeunesse, nekk le représentant des jeunes. Mais il s'est trouvé que à un certain moment dafa dem collaborer ak Fada, rallier ci Fada Yeesal. Bon, bëggoon na ñu ànd ak moom, mais man moom je suis PDS de sang. Loolu la ma Yàlla natoo. Bi ma nekkee jeune, j'étais dans l'UJTL. Bi ma nekkee le président des élèves étudiants de Guéoul, j'étais dans le MEL de Toussaint Manga. Man PDS laa gëm, moom laa mos a bëgg.
Comme yow ni nga waxee.
Léegi nag
programme Cheikh Ngourane doyu la.
Léegi nag, non, waxuma programme Cheikh Ngourane
doyu la, moo tax àndoo ak moom, mu ànd ak moom liggéey.
Non, non, du question programme, dama ne affaire conviction la.
Waaw, da dem conviction mooy
maanaam PDS de sang la. C'est-à-dire bon, le PDS, dañoo am un candidat. Xam nga dans tout parti, il y a un règlement. Xam nga PDS bu amee un parti, bu amee un candidat, ni ma yow lañ def tête de liste, yow lañ désigné comme candidat, comme coordonnateur du parti. Vraiment loolu je ne peux que m'en réjouir. Loolu dama koy rafetlu. Pourquoi pas man it ma dem laaj comme tout le monde, nekk un candidat. Pas may dem di bootu ci ginnaaw kenn wala di jàppale kenn. Parce que Cheikh Ngourane ñoo bokk ay objectif. Cheikh Ngourane comme Maodo, seen objectif rek mooy doxal commune bi. Manquement yi ñu jéem ko régler, les insuffisances. Ñu nit ambition boobu lañ am. Seulement peut-être les visions ne sont pas les mêmes, ku nekk ak sa vision, ak ku nekk ak sa façon de faire. Mais ñun daal li ñu gëm mooy ci kàttanu Yàlla, bis bu ñu jëlee commune bi teg ko suñu loxo, Jàngoro yu bëri dina saafaraw, incha Allah.
Waaw Pape, nga dégg fi nga xam ne Modou waxe na fa. Muy wax naa ko ci sa leader. Te nga gis mu bokk ak moom benn dëkk. Nekk fa. Tey moom mu fare ci benn parti boo xam ne dafa mel ne lu ko xaw a jëm ci benn côté tendance ak moom. Tey yan kàddu nga yëkkati ci loolu ci diggante moom ak sa leader? Naka nga gisee boobu tendance ci ñoom ñaar? Manque de confiance la, wala seen programme da ko doyul, wala dafa bëgg rek li ngeen bëgg?
Waaw, xam nga, d'abord damay saluer li mu expliqué léegi, parce que la politique, c'est n'est qu'une conviction. Te moom li mu wax it, kenn mënu ci dindi dara. Man xam naa ko, sama grand frère la, mais ku ko xam ci PDS nga ko xam. Cheikh Ngourane, yoon may na ko mu dugg, mu ne ci PDS wala nekk ci parti, jóge fa dem beneen parti. Loolu Sénégal, yaakaar naa. Le président de la République dafa ànd ak Ablaye Wade, génnewaat, créer partem ba ni mu gañee réew mi. Kon moom, ñoom ñaar, ku ne da ngaa nekk ci sa droit. Da nga def lu nga xam ne sa conviction moo la ko may. Dëkk dëkkandoo, dëkk ba bon benn nu ñu koy waxee, bokk benn dëkk. Kii jëm nii, nga jëm nii, te ngeen bokk lu ngeen di laaj. Mais loolu c'est la politique. Politique ay vision la. Kon te wax na ko sunu ñun ñëpp, gis nga candidat yëpp, trois partis yëpp yi fi nekk ci commune de Ngourane bi di laaj, ils ont un seul objectif opérationnel, mooy comment développer la commune de Ngourane. Xëy na nag yoon yi moo dul bokk, vision yi.
Mais Pape, ma gis ci seen biir wax, yéen a bokk ay waxin. Yéen a bokk ay bëgg-bëgg. Mooy jële fi ki nga xam ne mooy Maodo Diop. Tey bu ngeen booloo woon, yéen ngeen booloo, du gën a yomb ci jële ko fa que bu ngeen dispersé woo?
Waaw, xam nga booloo gi li tax du mën a ne. Ku ne day jàpp ni maa dàq defar. Fi mu ne nii, même Maodo Diop bi fi ne, du ñuy ay ennemis, maanaam dañuy mën a defar, ñu ni ko li nga defar baaxul, ñu na. Kon baatub defar bi c'est commun, day ñëw. Kon looloo tax ñun ñu booloo du yomb. Ba pare affaire bi ci kaw lay doon. Parce que nag politique, élection locale dafa am enjeu boppam. Pour lijjanti localité bi la, mais nag dafa am enjeu ci kaw. Ndax ku ne da ngaa am parti boo wéeru. Cheikh Ngourane moom dafa gëm ni pour nekk candidat, comme que ànd defar coalition am, tuddi ko Ànd Liggéey Sama Dëkk. Lay dem. Kii moom day gëm ni pour développer idéologie parti am lay jàpp. Loolu nag moo tax moom il a raison, day wéeru toujours ci idéologie parti am pour développer. Kii nag nii gox bi war na maa mën a dem ak sama bopp, ànd ak samay sympathisants, indi jëmmal sama liggéey, parce que gox bi moom, ku mën a toog mooy Mamadou Mbaye, mooy Cheikh Ngourane, mooy Maodo. Gox bi moom du sa poos ngay làmb def ci. Dañ lay budgétiser ak say lijjanti nga dem liggéey. Kon bon, foo mën a jóge rek, n'importe le parti de provenance, mën nga def.
Pape, bu ñu jox ma benn question ne Cheikh Ngourane, gis nañu campagne am, xaalis bi nga xam ne mi ngi koy génne ba mu dalee campagne bi léegi yàgg na. Durant bi yàgg na muy génne rek. Ñuy laaj financement bi. Lan moo ne ci, kan moo ne ci ginnaawam dooleel ko ba nga xam ne tey fu mu jóg rek commencé tur xaalis bi ci gox-goxaan yi?
Waaw, xam nga gars yi ñoo ko jàppee tur xaalis. Mais man li ma gis te ànd na ma ak moom porte à porte, barki démb la ñëw Siin, jeudi. Jeudi, waaw, jeudi ñëw na Siin porte à porte. Mais li ma la wax léegi, xam nga kiy tuur xaalis ak kiy baatare day ànd ak mbooloo, ànd ak ay caméra. Ñu lay film. Ngay joxe pour maanaam ñu nit ñi di ko gis pour bëgg visibilité. Waaye bu nga xam ne moom doo nga ànd akub chauffeur am ak kenn nit ku nga xam ni garde corps la ñëw toog. Bu ñëwee ci paa yi ci basan gi lay toog. Ay la yéwén nag, boo toogee ak ay mag yi jëm, rawatina nawet bii ñu génn neexul. Xanaa booy dem nag, donte 2000 wala 1000 da nga leen jox ñu naan café. Même bu néewul woon candidat, en tant que Cheikh Ngourane simple du politicien, ku mu romb xanaa bu ñuy nuyoo ñu ni ko mu ni ñu ni Cheikh Ngourane mi ñuy dégg ngi nii dana joxe dara. Kër gu nu ànd mu dugg te dëkk yëpp la ko def, buy génn bu naan baatare sax da nga naan ay 10 000 euro, mais yenn saa yi sax gone yi romb ko bal lañ bëgg mu génn 2000 joxe. Loolu bu doon mën nii la mu am man ko, bu doon man bu ma duggee ci dëkk noonu lay def. Maanaam léegi nag li nga laaj léegi, ku ne ci ginnaaw. Xam nga wolof yi dañ naan ku sa wujj di sëlëm doo set. Gars yi xam naa dinaa leen jox ay conseils. Te gars yi la waa Benno Bokk Yaakaar. Sama frère naa maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sekkeen la, xam naa reer tax a ñëwul. Bëgg lekk. Bon, barki démb dama dégg ñu invité ko rajo Góorgóorlu FM. Mu wax lu nga xam ni daal ma ne kii non, vraiment ça m'a choqué. Ba pare li tax wax joo jaaxal ma, mu ni am na leader da waaw dani dañ ko avance suuf la. Tool yëpp la jaay fi mu dañ koy jox avance. Benn paa, xam nga bu doon man sax dem naan ma damay opposé, damay weddi. Mais ab paa laa dajal, mu ni ma waaw, ki ñu invité woon moom xanaa yaram wi neexul. Ba pare sa moom leader, monsieur le maire Maodo Diop, dem xaaji. Bi mu demee xaaji moom tenir lu nga xam ne ci même xaalis bi. Moom mu ni leader bu mag bu jege Cheikh Ngourane moo koy may xaalis. Ma ni leen yéen xaar leen ma jàngal leen de, tëju leen ci ne ngir régulariser juboo ci kan moo joxe xaalis bi.
Waaye kii mënut a génn jaar ci mboy gi, kii jaar ci mboy gële, kii nee na avance suuf la, kii nii am na ku ko ko may. Kon nga xam ne ñoom dañuy taf yëngal pour comme ni ñu ko waxee ci seen audio yi. Dañoo bëgg a jaxase Cheikh Ngourane, jàll Cheikh Ngourane ci kaw askan wi. Mais xaalis bi muy joxe, man damay rafet njort ni moo ko moom. Parce que bu ma sañoon am ko wala lu ko ëpp. Mais maanaam wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit ki nag li nga dégg, li nga gis rek ngay seede. Gis naa bu génnee fu mu dem porte à porte ci ma ànd ak moom. Mu génnee bu dee maire bu mu fa fekk wala jeeg wala pa, mu yëkkati may leen café. Bu dee gone yi ndaw yi ni ko bale, mu joxe 2000 francs jàll. Loola dam Maodo Diop nga koy def. Maodo Diop bii mi ngi joxe. Léegi nag nit ñi nag yenn saa yi doo xam nu ñuy juger. Fi mu toll nii bu demoon fenn génn wax programme dem rek, ñu ne xam nga ni kii li mu denc alal ji mu te dimbaliwu ci nit ñi, nawet bi jóge bu joxee ñu ne day baax rek. Léegi nag nit ñi ku demul dimbali leen lan nga doo lan fa mu joxee am na lu mu fa faj.
Waaw Pape, ñu gis it mu faree ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi, di liggéey ci gouvernement bi. Faree ci fi nga xam ne mooy APR. Ñu gis ñu samp ki nga xam ne mooy Maodo, commune Ngourane, di APR. Tey ñu gis ñu mu koy contre. Lan moo waral tey làng googu ak ndax du ko indil jafe-jafe ëllëg ci wàllu liggéeyam?
Non, du ko indil jafe-jafe. Xam nga Modou, première li ma ci njëkk a keroog mooy Modou da koo leeral. Dafa am lu nga xam ni conviction de parti la. Maodo sax bokkul APR, benn dafa nekk Benno Bokk Yaakaar. Maanaam moom ci ñas la AFP. Léegi nag comme que leader mi ngi ci Benno bi, day bokk ca coow la. Mënu ca génn. Cheikh Ngourane dem relier APR, annoncé candidature am ni ak commune de Ngourane, ñun ñi ànd ak moom bokk. Ñëpp ni ko bu nu sañoon da ngay nekk candidat ndax yow la ñu soxla ci chauffeur bu nga xam ne yaay gérer commune de Ngourane. Léegi nag investiture yi, ñu investir Benno Bokk Yaakaar investir Maodo. Te investir ko xoola Macky Sall da génn ouvertement mu wax ko. Mu ni je vais reconduire les maires yi nga xam ne ñoo fi newoon. Maanaam moom buñ ko investir noonu candidat lay doon, kenn mënu ko fee jëlee, day doon candidat. Léegi nag le cas de Cheikh Ngourane, ñoom Yàlla dafa dogal, xam nga dañuy yor ay paradigme bu ñu jàpp rek Yàlla changé ko. Dañoo bi ñu investir Maodo rek dañoo daw jël seen oto guddi daw dugg àll bi. Cheikh Ngourane suñu ginnaaw lay topp. Léegi ñun la nee na Macky nee na ko ñun ngay liggéey ndax xamuñu dara ci kaw, ñoom fii rek la nga xam politique locale. Léegi Macky Sall ci boppam mii nday mbili gi moo dem France, mooy bi muy def discours de France ab àndoon ak suñu papa Alaaji Mbay Peex ma ngi ci woon pour ku dappe boo tapee YouTube da nga ko gis li may wax. Macky Sall bi muy dem France, bi muy tëri discours mu ni élection locale yi jour gox yu bari ci Sénégal, moom moo ko wax, ku ko tàppee YouTube fekkaat ko fa. Maa am na gox yu bari maa fa autorisé liste parallèle. Kon ba mu waxee loolu lu tëj seen gémmiñ. Avant loolu sax dégg naa ñu ni opposition la jëm, bu fay dem dana ko dàq ci posam. Ñu dégg opposition, dégguñu fa Cheikh Ngourane ne mooy seen candidat. Xam nga PDS tudd nañ ko fi, te PDS am na candidat boppam bu xam purement PDS la. Te Macky Sall ñëw na régler affaire bi au finish. Parce que nee na am na ci gox yu bari maa fa autorisé liste parallèle. Lii kii nday mbili gi moom moo ko wax, le chef de l'État. Kon maanaam moom comme que autorisé na ko, te doo dégg ci Sénégal ñun la commune de Ngourane donc moo am liste parallèle. Kon loolu lu président validé la, officialisé.
Waaw Modou, ñu gis tamit yow gisoon nañu jamono yële ngeen doon def benn campagne boo xam ne ngeen mel ne ku bëgg a rallier ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane, ngeen doon def manigance boobu di ko dox ci suuf. Lan moo waral tey loola dagg? Xëy na dafa am xaalis bu ngeen ko doon laaj te joxu leen ko, wala dafa am loo xam ne yaa ngi ko doon séntu te loolu sottiwul, nga delluwaat door doon candidat fële.
Foo jëlee information boobu?
Information ñun bu ne la ñuy am.
Non, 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 loolu moom amul. Seulement nag, bi Aliou Sall di ñëw Ngourane, la jeunesse def délégation. Mën na ma joxe sax exemple des jeunes qui se sont déplacés ñëw seet si ma. Bi ñu ñëwee sama kër, ñu ni ma comme Aliou Sall daf fi ñëw, il est le frère du président, te dëkk bi am na ay manquements, la jeunesse aussi am nañ ay doléances, dañu bëgg vraiment nga defal ñu un discours, waxal ñu suñuy doléances à Aliou Sall. Man leen nag, mais man, attends, man je suis le coordonnateur du PDS, te Aliou Sall Benno Bokk Yaakaar la, c'est le frère du président. Ñun ma loolu ça n'a rien à voir. Lii c'est la jeunesse. Vraiment ça concerne la jeunesse, les doléances de la jeunesse. Vraiment on aurait souhaité nga waxal ñu suñuy doléances. Bon, après réflexion ma accepté ko. Bon, on m'a donné la parole. J'ai parlé, j'ai exposé les doléances de la jeunesse devant Aliou Sall. Après loolu lu ne dégg naa ko ci. Modou Mbaye rallié na, lu ne wax nañ ko ci. Mais amul problème. Man moom, bon, je suis un homme de conviction. Man li ma gëm laa gëm. Le chien aboie, la caravane passe.
Tey ci diggante
Kon donc ñooñu ko doon wax, peut-être foofu lañ ko teg. Wala foofu la loolu moo tax ñuy wax quoi. Mais nag sérieusement parlant, Bon, daanañ Cheikh Ngourane nag daanañu convoqué këram. La jeunesse, man en tant que jeune, damay dem buñ toogee waxtaan ak moom. Benn moment sax demoon naa ba ni élection locale, bu ñu amul un candidat, parce que moment boobu aussi parti bi décidé wul woon dara. Y avait un stand-by. Kenn xamul lan la parti bi décidé. Mu woo ñu këram, ñu toog waxtaan. Ma ne ko bu ñu amul un candidat moom, vraiment, man je vois que tu es le meilleur profil. Yow la ñuy soutenir. Mais entre temps bi ñu amee candidat aussi, parti bi décision jóge ci kaw, ñu ne ñu il faut ngeen am candidat, te yow lañ def tête de liste, yow lañ choisir. Kon donc je suis obligé finalement. Ah, ma ñu dem ak suñu bopp.
Tey yow, Maodo ak Cheikh Ngourane, bu ñu la doon ñoom ñaar, kan nga ci fas yéene wuy ci liggéey li nga xam ne moom mooy seen commune?
Buñ ma doon woo. Non, Maodo moom sérieusement musuma woo.
Bu la woo Bu la woowoon ñoom ñaar.
Bien vrai que nag. seq nañ jàmm. Vraiment ku baax la. Ah, ku disponible la. Man dama koy woo téléphone, man ak moom ñuy waxtaan ci lu bari. Waaye comme Cheikh Ngourane it ku baax la. Wax dëgg Yàlla, moom it bu ñëwee Ngourane daanañu convoqué këram, ñu dem toog waxtaan. Ma gis moom it ku bëgg commune bi la. Wax dëgg Yàlla. Et puis nitu jàmm la. Et puis man comme keroog li ma ko wax rek, nee naa ko yow, ah, waa Ngourane dañ la war a sagoo. Parce que tey bu la neexoon nga defar fi sa kër gu simple, mais da nga fi def kër goo xam te ni sagu Ngourane la. Loolu dañ ko koy nangul. Man moom je fais de la politique avec la bonne manière. Man je ne suis pas
Kon ñun liñ mën a jàpp mooy Cheikh Ngourane daal moo gën a taxaw ci sa leader yow.
Waaw, non, il a le meilleur Non, sama leader.
maanaam ci wàllu ci wàll Moo gën a taxaw sa leader.
Sama leader.
Waaw.
Non.
Gënu ko taxaw.
Nu mu ko gënee taxaw? Non.
Ndax dama dégg nga tàgg fi qualité am. Ba pare tàgg sa leader.
Non, waaw, dama wax ay Non, dama wax ay qualité am comme ni ma waxee sama qualité leader.
Au lieu que nga yëkkati sa leader, sa candidat, nga wàccee candidat, yëkkati ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane.
Sama candidat Non, sama candidat sànq ba léegi maa ngi wax ay qualité am. Nee naa la ñun, j'ai été choisi candidat. Ñun am nañ tey gëm-gëm. Am nañ aussi ay compétences. Am nañ ay qualité. Mais yaa ma posé la question sur Cheikh Ngourane. Ma ni la man donc je ne suis pas nihiliste. Man li ma gëm laay wax. Waaw, li ma gëm laay wax. Cheikh Ngourane, qualité am yooyu vraiment dama koy nangul. Mais nag li mu bëgg, moom lañ bëgg, te yaakaar nañ ni bu ñu joxee ni mu ko war a doxalee, bu ñu joxee ñu nit peut-être dinañ ko doxalee noonu.
Ni ngeen doxalee.
Maodo il a la volonté politique, mi ngi jéem. Mais nag y a des insuffisances. Donc ñun insuffisance yooyu lañ bëgg a régler. Loolu moo tax vraiment porté wu candidat.
Ngeen porté
di laaj comme ñëpp. Bañ a rangé wu ci côté kenn, dem ak suñ bopp, dem ak les couleurs de la coalition Wallu Sénégal.
Loolu Sénégal.
Loolu moo tax demuñu rallier ci kenn.
Demuñu rallier ci kenn, te noonu rek ngeen fas bu ñu la woon sax yow doo dem wuyu ji kenn.
Non, Cheikh Ngourane moom, Cheikh Ngourane woo na ma ba tàyyi.
Continuer ci li nga nekk rek. Mais wuyu ji ko.
Mais nag Waaw, mais nag.
Wala dafa am lu mu àndul, woo bi dafa am lu mu àndul, dafa am loo doon xaar te loolu joxewu ko.
Pas lu mu àndal. Non, man politique yaakaar naa ni xaalis du ma dugal ci politique. Waaw, à Ngourane y a des témoins. Tey ku ci mel ni Moussa Diop Dakar Dem Dikk, sama goro la woon. Yaakaar naa woo na ma. Ba ma toog ak samay copains leen Moussa Diop mi ngi may woo naan ma dama la bëgg a teg ci département bi, ma bañ. Ba ma wax ak sama copain yi leen seen kooku da ngeen a war a wax ak moom, Karim mënalu ko dara. Wax leen ak moom ma jàppale ko. Mu wax ma ni leen man dama am lu ma gëm. Man kenn du ma jënd.
Kenn du la jënd.
Man dama ci dugg ak conviction. Waaye kon yaakaar naa ni bu fekkoon jox-jox la rek, yaakaar naa ni mën naa ko amee feneen.
Feneen.
Te Cheikh Ngourane même bu ma demoon ba décider ànd ak moom, du question jox-jox mooy ànd ak moom. Mais damay gis ni peut-être vision programme am daf may doy, wala vision politique am daf may doy, wala man ma décider ànd ak moom personnellement. Mais moment bi dama gis ni ñun pour que le développement passera impérativement par la jeunesse. Donc pourquoi ñuy dem di ranger wu ci un leader te war a mën a dem ak suñu bopp?
Waaw, kon Pape, nga dégg fi nga xam ne fi la Modou waxee, muy ñoom seen gox li ko war a jëme kanam mooy jeunesse bi. Te yéen ñu gis seen leader mag la, du ndaw. Comme déjà weddi na li nga xam ne yéen a ngi koy bëgg a tàllal. Wax na leen yéen waru leen mën a laaj ndax ay mag ngeen, ndax booy xool Maodo ak Cheikh Ngourane ñëpp ay mag lañu. Kon ñoom ñoo war a mën a taxaw. Yan kàddu nga indi ci diggante loolu muy wax ci âge bi mu bëgg a indi ci diggante maire yi?
Waaw, léegi xam nga foofu fi mu waxee. Dama ko waxee léegi ci tubaab rek, contexte la quoi. Bu ñuy wax jeunesse, dañuy wax ñu ni jeunesse moo war a, c'est la population active moo war a jiite. Maanaam bopp bee tax ñu wax maayen. Maanaam ndaw moo dàq xalaat, moo gën a yëngu.
Mais Cheikh
Comme yow li nga jàpp sa leader amatul xalaat ndax mag la.
Non de non, fi ma damaa egseegul de. Maanaam li tax ñu naan jeunesse laa wax, li tax dans l'ensemble. Li tax ñu naan jeunesse bi nañu jug jiite, dañoo war a am une nouvelle génération. Maanaam xalaat bee tax. Mais Cheikh Ngourane eggagul ci stade bu xalaatam di taxawee. Maanaam ba nëga ni. Maanaam boo koy xool ci tranche d'âge nag, da nga naan du jeunesse. Moo ñu mag foofu. Mais nag rombagul fu nga xam ne dañ naan âge bii mu toll moom, pour bu gérer day am problème psychologie wala nangam nangam, déedéet. Parce que y a des présidents, am réew moo gën a métti. Te président de la république yi fi ne moom muy Maodo ñoo ko mag fuuf. Te réew ñoo gën a diis que une commune de 42 villages. Kon Cheikh Ngourane actuellement, parce que la bu fekkoon dafa toog nii këram, ñu war koo jëli, ñu ni kii ndax du mag, mais actuellement mi ngi ci poste bu nga xam ni wax dëgg Yàlla, ku munta xalaat, munta gérer 42 villages wala département, doo fa toog. Donc maanaam bu ñuy wax jeunesse, bu ñuy wax jeunesse ay gérer, xooluñu ci tranche naan la comme sama classe gi wala classe sama grand frère monsieur Mbaye. Kon Cheikh Ngourane actuellement il est prêt, maanaam amul dara lu koy empêcher ci kii ni ñu koy waxati, empêcher ci tranche d'âge bi mu yor ni munta jiite commune de Ngourane. Maanaam bu ñuy wax jeunesse nag mooy ñi la ak ñi la wër, di la jàppale ci xalaat ak troisième âge, parce que bu ñuy wax nit jiitatul, Abdoulaye Wade en 2012 am na ñu doon wax loolu naan vraiment maanaam mën na gérer, mais âge bee tax ñuy wax. Kon âge boobu muy Maodo muy Cheikh Ngourane andugu fa, yëggu fa.
Comme maanaam waxam ji mu wax ci wàllu jeunesse, da nga koy dàqal wax jooju, wax ko ne kat njiit faaw nga am xam-xam, faaw nga sa loxo jote ji, loolu mooy doon njiit, mais du wàllu jeunesse.
Effectivement.
Fa nga ko bëgg a tontoo moom.
Parce que nag gis nga mag ñu nga xam ne da ngay gis gone gu nga xam ne magum un octogénaire wala un octogénaire, maanaam ku nga xam ne am na 80 ans, moo ko gën a mën a jiite. Loolu bari na ci réew mi, bari na ci poste. C'est un grand professeur de classe exceptionnelle.
Ndax ñoom
def na université, mais ay doyens yu nga xam ne seen bopp yoo xam ne tàll ñooy def cours.
Ndax ñoom jàpp nga ñoom jeunes yi tey bu ñu leen joxoon commune bi dañ ko doxal fii commune bi toll nii?
Waaw, non, ñoom xam nga on est des candidats libres, ñun duñ maire sortant. Ñoom comme ni mu ko waxee ci suñ candidat, noonu laa rafet njorte ci seen candidat. Parce que dañoo bokk benn feuille de route. Mooy lo identifier les insuffisances de la commune. Ndax ñun ñëpp dañoo am séance yu nga xam ne ñoo ko bokkandoo. Toog ni lii doxul, ñoom ñu toog ni lii doxul. Te xëy na bu yëpp yëmul it, am na ci yu nuroo. Donc jàpp naa ne ñoom it rafet naa njort ci seen candidat. Mais nag ñoom dañ ni dañoo mën a defar, ñun ñu taxaw ñu leen ñoo leen dàq defar. Ñun kin mënta àndal mooy ki fi ne. Ndax 12 ans, ñaari ay yu nga xam ni dara doxul. Wax dëgg Yàlla, il est temps nag ñun ñu jël relève bi. Jiital ku nga xam ni au moins njortu nan ni bu toogee lii dana ko saafara. Donc mais du caagi ni dañoo wàccee leader am, déedéet. Parce que Yàlla nag, ñun dañuy sababu nag, mais Yàlla mooy joxe. Te nit ñi ñooy xool programme bu leen doy. C'est ça.
Waaw, ñu leen di fàttali yéen a ngi ci émission li nga xam mooy gindi askan wi. Ñu dalal ci ki nga xam ne mooy Papa Gueye, teewal fi li nga xam ne moom mooy ànd liggéey suñu gox, ak ki nga xam ne moom mooy Modou Mbaye, nekk ci ki nga xam ne mooy wàllu Sénégal. Ñu teew fii di leen wax ne woon nañu ki nga xam ne mooy naa bu Benno Bokk Yaakaar, moom la ñu xaar ba léegi ñëwagul, waaye nag heure bu dikkee rek, bu fekkee fi émission bi toll rek ñu dugal ko. Woon nañ ko ndax dañuy bëgg toujours rek affaire bi mën a épposé bu nekk benn rek tolloo, ñu bañee ne ñaar ñi la ñu war rek bàyyi kii, ndax woon nañ ñett ñëpp, moom mooy ñu joxoon li nga xam ne dana ñëw te ba léegi gisaguñ ko. Ñu leen ci bàyyi xel ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, xam ne tey jii naa waroon naa teg fii te teewu ko fi. Kon ñu dem ci publicité bi te dellusiwaat tuuti. Waaw, kon ñi ngi waat fii ci émission bi ñuy wax gindi askan wi. Ñu demoon te jëli li nga xam ne moom mooy publicité yi, dellusiwaat nañu fii ci jotaay bi nga xam ne moom lañ seq ak ñaari leader yi nga xam ne ñoom ñoo toog fii di Papa Gueye ak Modou. Papa, ñu newoon ci li nga xam ne moom mooy doxalinu maire. Tey ñu nekk ci tànneef yi. Ne ci tamit li nga xam ne mooy programme yi, te yéen da ngeen war a indi programme bu ngeen war a tëral. Kële war leen a wan li mu liggéey. Li mu liggéey, wax nga ne am na lu ci manqué, am na lu ci des, am na lu ci am, am na lu ci des. Yow nga war a ñëw pour laaj sa programme tey, mun nga koo nettali askan wi ñu xam fi nga ko tënkee ak fi nga xam ne moom mooy sa programme.
Waaw, programme bi moom, comme ni ko waxee, lu vaste la. Ndax vraiment il a de suñu candidat, il a de très grandes ambitions. Un programme très ambitieux. Mais danañ ci tënk. Ndax am na ci côté yu nga xam ne mooy essentiel. Foofa képp kuy candidat di laaj ab gox wala di laaj am réew, foo dem ci askan wi falal seen nopp, foofu lay njëkk a déglu. Ndax ñoom yooyu ñooy keno yi. Bu fekkoon mbaar mu ñu taxaw la, ñoom ñooy xere yi téye mbaar mi. Loolu nag suñ programme dañ ci jiital, ni ma ko waxee rek, wér gu yaram. Ndax ñaar yi muy la santé. Ñaar yi bu yombee ci aw askan, Askan wi mën a dal muy ab dund ak wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram boobu nag, d'abord bala nga indi da ngay raxas bool bi. Mooy dañoo gis ni wax naa ko léegi dafa sooxe. Lu ëpp ci population de Ngourane, lu ci ëpp commune jàmbur la ñuy fajoo ji. Te bu ñuy dox danañ daw ci distance yu bari. Ba pare, le président de la République bi muy lancé PSE, le plan Sénégal émergent, da cee boole ci éducation de proximité, waaye da cee boole santé de proximité. Maanaam mu ni bëggatul benn Sénégalais di dox lu ëpp 1 kilomètre te gisoo structure sanitaire fooy fajoo.
Fooy fajoo.
Loo tax Cheikh Ngourane bi muy rédiger un programme très ambitieux, mu ni nag bëgg naa comme que loolu te man fu ma demit dañu programme loolu bu ma ko waxul woon, c'est une exigence, loolu urgence lay doon. Ndax fu ma dem ci askan wi, lan may njëkk a jooy mooy noo ngi nii. Tey la léegi la fi kalandoo jóge, li ma ko fay 8000 la. Loolu nag mu ni bis bu ma toogee li may njëkk a def mooy comme que sax li koy leeral mooy am na poste de santé yu fi nekkoon ak i maternité yu nga xam ni bi maire ñëwee la tëj. Yooyee dinaa ko tijji, équiper ko, wuti personnel, wut ay soins yu nga xam ni def nañ ko fa pour nga xam ni bu sa soxna yeewu guddi matu, au moins mu waaxu wa ñu jiital ko wala ñu teg ko ci sareet mu dem. Loolu kon donc suñ programme muy wér-gu-yaram askan bi moom tax loolu moom exigence la, urgence la ci moom. Bu ca jógee mu jëm ci désenclavement. Xam nga sa commune bu doxul, da nga koo comparer ak sa morom. Boo xoolee commune de Bandañ bi, xam nga Géewul sax c'est une ville, mais Bandañ ñoo yem parce que ay village lañu. Mais boo xoolee boo rombee mairie Géewul bi tuuti, am na rang-rang bu nga xam ni jóge na foofu dugg ci commune de Bandañ ceci ba Mbawar, ci village yu sori, dem ba Bandañ sax. Donc loolu vraiment jaadu na ci commune de Ngourane parce que li tax mu jaadu ci, dafa am lu ñuy wax bu doon jàngalee dama naan la, bu doon ci jàngalee dama naan la activité interdisciplinaire. Boo ko defaree day alaat, day laalaat yeneen secteur. Parce que gis nga rang-rang boo demee sama dëkk am na bu jugee siinu peex ba jege siin, te loolu SDE moo ko def, forage yi tax. Mais bu maire bu am vision boo ko amee bu mel ni Cheikh de Thialaw mën na ñëw teg ni lii na jaar ci kër mbëkki nañ koy waxati tali colom ba. Nga xam ne boobaa ñi muy arrangé te fii mbayum dër bëgg nañ ko trop. Li muy arrangé mooy ku ñoral da nga am foo ko def, te loolu li tax ma am ci preuve mooy Cekkeen ak Ndangura kër gu ma saa yu nu ñoralee war a évacuer wala jaay seen sobleeg leneen, camion bi bu ñëwee siin lay taxaw fi rang-rang bi yem. Wala bu dee gerte, kuy jënd gerte siin lay taxaw, nga yàpp ko ci ay pose mbaar ak saret ñëw teg ci camion bi mu dem. Kon mu ne désenclavement, maanaam génn leen boole ñu ci Sénégal, boole ñu ci réew mi, nga xam ne accès bi day yomb. Bu boobaa jeune bi nga xam ni am na possibilité yor Jakarta di daw dana mën a di dem ak a ñëw ndax am na yoon wu mu jaar. Kon bëgg na yeewi tënk dina tënk askan wi nga xam ne booy dem saret rek nga mën a jël. Ay yoon yoo nga xam ne dafa bari suuf, yenn oto yi siin lay yem. Te loolu am naa ci preuve bu leer. Donc désenclaver la commune de Ngourane, donc ci programme d'urgence am ci la bokk. Bu jógee ci loolu muy les jeunes diplômés, barki démb dañoo toog mu wax lu nga xam ne sama xel sax musu ci dem. Mu ne man dama gis parce que te yaakaar naa bari na ci commune bi ndax dem ma fépp, mais Ngourane gi ma dëkk da ngay gis ku nga xam ni jàng na ba am BFEM. Ñu ne la mujj na bàyyi ma ngay def leneen donte Yàlla tuddul lool. Mais nee na ñooñu boo leen récupérer, y a des écoles de formation à Dakar, à Kébémer, à Louga, ci plomberie, ci yeneen ak yeneen. Nga yóbbu leen fa, donte yow boo mënta fay lépp nga leen fay leen xaaju bourse bi, maire bi fayal leen lii. Bu ñu paree ñoom commune de Ngourane, monsieur Mbaye buy defarlu wala keneen di defarlu af la fa def ni ah kii kat am na ay papier, bu marché génnee danañ mën a déposer seeni papier. Donc formation des jeunes, te loolu boo ko laalee laal nga l'employabilité des jeunes te jeexal nga, da nga freiner le chômage dans la commune de Ngourane. Parce que ñii fi nekk kat defuñu ko ndax li yomb rek laa lay wax. Day analyse bu nga xam ne fu ma dem wax ko nit ñi seetaat ko, parce que benn tubaab bu ñuy wax Bernard Weber dafa bind ni l'important ce n'est pas de convaincre mais de donner à réfléchir. Nit ñi bu ñu demee ci ñun, ñoom dañ leen di wax rek, mais ñooy xalaat te indil nu synthèse bi. Maanaam commune de Ngourane bii, bitig bi nekk ci garage, boo fa demee doomi ngumba ñoo fay defar ay extrait.
Ñoo fay liggéey.
Waaw, te am na ci ñii ma jàngandool nekkoon université, ñii am BFEM. Toog nag di de la ñuy liggéey gënulu leen ndax la leen seen papa doon fayal buñ sañoon jariñu ci. Mais ñooña maire na leen xëcc donte ñaar wala ñetti poste mun leen sa waay salaire day ngi nii lii ku ko ci man buñ bañee sa jaan wàcc na. N'est-ce pas? Mais que donc Cheikh Ngourane bokk na ci programme bu recenser jeunes yi ndax président de la République après les événements de mars gis nga mu lancé 65 000 emplois mu ni da ko bëgg recruter. Loolu du président mooy wàcc di jël nit ñi de. Maire yi ñooy recenser jeunes yi nga xam ne liggéeyul seen commune. Am naa ci lu ma leer parce que ci 5000 enseignants yi man Kidira ba ma jógee am na ñu fa jógee ci maire yu bari moom ñoo leen fa jaarale. Donc wàllu xëyum ndaw ñi bëgg na ci def li mu man lépp. Du question du néewul nag ku ne dinaa la wutalum xëy. Ndax nit ki booy déggee da ngay déggaloo man. Bu jógee tam mu ni appui des groupements de femmes. Te loolu am na lu mu ci commencé. Gis naa man, yëg naa, gis naa, am ci lu ma leer. Mu jox ay financement donte dajul ñëpp. Parce que daanu dajul suuf.
Alkamaalu lillah, Yàlla rek jagoo mat, n'est-ce pas? Léegi def na benn école de formation bu nga xam ne ci wàllu céréale Ngourane, ñu nga xam ni quelques femmes danañ fa dem, ñi nga xam ne bëgg nañ ko di fa jéem. Kon ko mi ngi jéem, n'est-ce pas? Donc appuyer leen ci financement. Financement nag du question dañ ne la xaalisu boppam la, mais banque bi bëgg na financer say jigéeni commune, mais caution war na faa tëdd. Moom dana man opportunité ak i lijjanteem ak i dëbb dëbbal dem tëralal leen fa laytaay, maanaam benn caution pour mu mën leen a lebal ndax jigéen ñi dem liggéey. Parce que da ngay gis jigéen ñoo xam ne nelaw naan ataay rek la. Cheikh Ngourane nag nee na fas yéene na nelaw yooyu ku ko ciy def dalay neex, waaye da nga gis loo liggéey, da nga gis ku la financé ngay jaay leneen rek, jaay leneen. Ak loolu dana ci teg électrification rurale. Parce que wax naa la ko léegi, ki ñu invité woon, sama frère, sama xarit naa, bi ñu ko invité rajo bi, maa ngi ko dégg mu ni juróomi dëkk doo nga amagul courant. Te ba muy lim boolewu ci Jokkul, boolewu ci Cekkeen, boolewu ci Gëti, te lu ëpp 12 dëkk tëkkuñu. Ba pare mu ni ñetti dëkk rek la mu Cheikh Ngourane indiwul courant, mooy Ngourane, mooy Ngay Jawaar ak Kër Maxari. Siinu Peex gëm a dëkk moom, ba muy wax loolu rek la tënk maire fi mu ne daa tënk maire, da koy yeew.
Da koy yeew.
Ndax maire fa mu taxaw nee naa ne wuy sama day tey ma dee. Parce que leer na ko ni siin moom, siinu peex moom, doomi siinu peex yu ma leer, te bu taxawoon siin ña farag moom danaan ni ko eh yow juum nga keroog bi ngay wax de. Doomi siinu ko lijjanti lampe mbedd yi ba mu ñëwee, bu maire ne woon ah lii kat man ngeen ko defal, waaye xaar leen lampe mbedd yi nag dinaa jël ci budget bi fay leen ko. Siin masar ngeen chaque mois ku ne dëkk bu ne day joxe benn somme, suñu chef de village dem fay fi mu minuit ñu fay ko ndef sakkanal ko. Kon mu ne électrification rurale yoon la, heure bi da waroon a fekk Cheikh Ngourane nee na heure bi dafa waroon a fekk ñu naan dëkk sàngam dafa bëgg réseau expresso, réseau free, waaye wàllu électrification rurale moom kenn warutu koo joy, ndax du poos da ngay dem lonki ko lijjanti ko. Donc loolu bëgg na taxaw, ndax suñu côté bii Alpha lëndëm gi nee na taraj, sàcc gi metti na, da ngay tëdd ci dëkk mu lëndëm guddi ñu yuuxu sàcc, boo yeewoo foo daw jëm. Donc il est temps que ñu ji mu yeewi loolu ci askan bi. Fi may daanele muy appui aux étudiants. Étudiant commune de Ngourane fan yi moom, ku xam étudiant commune de Ngourane seen kanam neexatul. Ndax ki ñu invité te maire yebal ko ca rajo ba, moo lan ni ko la ko journaliste bi sa naataango bi ni ko mais subvention étudiants yi may dégg, parce que commune de Ngourane dalal naa fi, moom dalal na étudiant la rajo bi. Mu laaj leen subvention, ñu ni ko depuis 12 ans mosu ñoo jot benn dërëm.
Étudiants yi.
Étudiants yi, loolu am naa ci lu ma leer, ndax bi may jógee université di dem crème pour dem jàngale ji. Boobu wax dëgg Yàlla waa Géewul te ñu ngi leen di sant au passage, boot na ñoo boot a boot ba woo waa Bandañ, woo waa Ngourane ni leen ah s'il vous plaît, yéen kat comme que commune ngeen te am ngeen subvention bi ñu am, dem leen jëli seen xaalis. Waa Bandañ indi teg seen table seen xaalis ci table ci Assane Seck jox leen, waa Géewul indi. Commune de Ngourane laa la wax nii ba nii booy dem sagata ñëwaat lijjanti récépissé ba nii ma lay wax ñaari dërëm xëy na ci guddi gi, mais ba nii dara génnagul.
Dara ñëwul.
Ban ko laajee danañ étudiant amul commune de Ngourane. Honnêtement parlant lii la wax, wallahi damaa yaakaar dafa def faute de frappe, dafa juum pour ni mu ko waxee quoi. Mu insister te loolu vraiment kon mu ni étudiants yi waxuma dimbali leen, mais bala ma leen a dimbali man Cheikh Ngourane, li ñu moom dama leen koy jox ba pare, mooy seen subvention du sama alal. Fi ñuy daanale mooy le social. Parce que commune de Ngourane boo xoolee maire dëkk bu waree liggéey dana jàng ci ni dëkk bi di doxee ci àll bi. Àll bi ni ñu koy waxeeti, comment dirais, nawet bii ñu génn, li Yàlla loolu lu Yàlla dogal, mais demul na mu war a demee. Kon maire war na taxaw dégager benn budget bu nga xam ni social des cas yu nga xam ni day xaw a metti. Donc maanaam ci budget ci programme daal yooyu di plan essentiel. Ba pare daane la ko sport, kii da ko tudd léegi nii coupe du maire gisuñu mu tëgg ko. Mais damay wax ni 2021 Cheikh Ngourane moo sauvé sport de la commune de Ngourane. Tournoi yi ñu tudd yépp Cheikh Ngourane ko tëgg. Yépp siinu peex moom lañ ko parrainé, Mbaqee Dia, Mbarom Diop ak Njiñax Fall. Te budget maire, budget nawetaan yi ñëw na, suñu moroomi commune tëgg. Gars yi bi ñu leen laajee, invité ko fi, bi ñu leen laajee ñu ni non gars yi bokkul. Mais xel nan la mën a nangoo ku bokkul nawetaan dem di bonk tournoi? Ku bokk tournoi kay war ngaa mën a bokk nawetaan. Kon kay ñoom ñoo def seen i taf yëngale ak seen i 1 2 dugal génne, daal di ni non gars yi dañoo nangu te bokk. Bu doon gars yi nangu noo bokk ba pare tournoi amul, ñu ne ah ils ont raison.
Ñu ne loolu.
Donc loolu daal ci tënk. Programme Cheikh Ngourane bëgg na sport bi comme ni ñu ko waxee, stade bu ngay bi légal terrain bi ñu def ngay. Mu ni ma pourquoi du ñu dem ba côté Cekkeen nga xam ni deux fois finaliste ñu def fa stade.
Modou, nga dégg fi nga xam ne Pape yëkkati na fa, mu teg li nga xam ne mooy programme am, wax programme boo xam ne tey xëy na bu ko askan wi déggee danañ am ci lenn loo xam ne dañ ko ci am jàngat. Tey yow it nga feggoo ci li nga xam ne tamit ci seen wàll. Ndax seen programme naka ngeen koy jukkee askan wi bañ mën koo déglu ci seen wàllu li ngeen def?
Waaw Pape, déglu nañ programme am. Comme li ma waxoon sànq rek, mën naa ni on a les mêmes ambitions. Mais ce qui diffère, c'est peut-être la vision. Bon, Nous, vraiment, on a un programme très ambitieux. Ñu axé ko sur des points focaux, des points essentiels qui tournent autour de 11 points. Léegi, on va essayer de détailler ça. Suñ premier point, ñu ngi ko porté sur promouvoir l'emploi des jeunes, accompagner les jeunes, comme tout à l'heure ni ma ko waxee rek, parce que dans la commune, parfois tu vois des jeunes diplômés yoo xam si am nañ seeni diplôme, mais benn moment dañu découragé, abandonné, toog, defuñu dara. Tey bu ñu Yàlla joxee mairie bi, on va les accompagner, peut-être dugal leen dans des écoles de formation professionnelle, ñu am un diplôme professionnel, ñu jéem leen insérer quelque part. Deuxième point, ñu ngi ko porté sur revisiter l'urbanisme avec une extension de la commune. Tey commune bi, y a des jeunes qui se sont mariés, nekk des pères de famille, mais tey boo demee, ñu ngi seen kër papa. Lan moo tax ba léegi mënuñoo lotisser commune bi?
Ñu lotissé.
Tey dans la commune amul benn village bu ñu fa lotissé. Tey man Ngourane, pour nga am terrain, ça pose problème. Le maire, vraiment, tey ñun bu ñu falee en tant que maire, dinañ lotisser la commune pour que jeunes yëpp ku ci nekk am terrain, jéem a génn fay frais de bornage. Fonds yooyu peut-être dina servir la commune. Suñ troisième point aussi, le plateau médical, sànq wax naa ko. Plateau médical est très faible. Tey bu ñu joxee commune bi, dinañ ko jéem a relever par des appuis financiers, matériels et autres. Suñ quatrième point aussi, tey dinañ ut benn marché. Dinañ defar marché dans la commune de Ngourane, parce que à Ngourane tey, man à Ngourane, chef-lieu de la commune, amul marché.
Marché amu fa.
Waaw, tey dañu war a créer, pourquoi pas ñu wut benn marché pour booster l'économie, parce que marché bu ñu ko amee dina booster économie bi. Dina tax aussi produit yi gars yi di ko mën di véhiculer, comme ñiy def maraîchage, di bay soble, di bay tamaate. Tey si toutefois ñu am marché, dinañ am un endroit wala un lieu où bu nga xam si dinañ fa mën a vendre seeni produits. Suñ cinquième point, moderniser tous les édifices scolaires. Lu ci mel ni daara yi, dinañ ko yeesalaat, appuyer les établissements par des cantines scolaires. Suñ sixième point, ñu ngi koy œuvrer sur le renouveau culturel et sportif, volet sport ak culture. Sànq wax naa ko, dinañ ci def ay jéego. Suñ septième point, dinañ mettre en valeur les richesses de la commune, parce que dans la commune, il y a des richesses quand même. La terre est là. Il y a beaucoup de richesses dans les communes, dans la commune. Richesses yooyu dinañ ko jéem a revaloriser.
Valoriser ko.
Dinañ agir aussi pour une solidarité active et pour tous, c'est-à-dire dinañ dimbalante suñ biir, ku nekk sentir ci boppam. Dinañ gérer aussi les ressources de la commune wala les fonds de la commune. On va prôner une gestion sobre et vertueuse, une gestion transparente, kenn du ci douter ci lenn. Te jeunesse bi aussi dinañ leen impliquer, parce que on s'est rendu compte que dans la commune de Ngourane, les jeunes ont été écartés. Tey mën nañ ni budget commune bi wala commune bi, conseil municipal bi, man de personnellement xaw ma nan lay doxee.
Xamoo nu muy doxee.
Tey ñun bu ñu Yàlla joxee, dinañ impliquer la jeunesse. Ñu ñëw bokk sur les prises de décision.
bokk ci biir
Ñu ñuy décider ensemble. Di leen informer, di leen avertir, di leen conscientiser. Bu ñu Yàlla joxee, vraiment jéego yooyu aussi dinañ ko dox. Comme ni ko Pape waxee aussi, dinañ def électrification générale, parce que dans la commune, il y a beaucoup de villages qui n'ont pas été électrifiés.
Bu amul, yu amul làmp daal yu tàkk.
Te dëkk bu amul la courant, vraiment l'électricité y règne. Comment dirais-je, l'insécurité y règne. Dootoo nekk en sécurité.
Sécurité.
Dinañ ci def ay jéego. Vraiment bu ñu joxee. Waaw, suñ programme daal foofu lañ ko axé sur ces 11 points. En attendant.
Foofu ngeen ko tënk. Waa ñu dégg programme yi ngeen xam ne yëkkati ngeen ko yéen ñaar ñëpp, muy programme yoo xam ne tey bu ko askan wi déggoo danañ ci am, danañ ci jàngat njariñ, wala ñu gis ci loo xam ne tey war nañ cee mën a gëstu, war nañ cee mën a waxtaan. Ngeen nekkoon fii ci li nga xam ne moom mooy Géewul Art TV, ci ñu délégué leen woon fii tey. Ñu ngi may signal ñu ngi ci jeexantalu émission bi tey. Yan kàddu ngay tëjee, Pape?
Waaw, kàddu yi cant rek, vraiment am une très grande satisfaction ñu dalalaat ma fii ci télé bi. Di leen nuyuwaat, di nuyu la, di la nuyu Alla Wade ak personnel bi ak ñëpp ñi ñuy suivre vraiment. Di ñaan rek élection yi ñu dëgmal, Yàlla def ci jàmm. Di def appel comme ni ko sama frère waxee, vraiment c'est un acte noble. Avant sensibiliser, xam ni commune de Ngourane bépp benn bopp lañ, ay mbokk lañ, te jullit sax alxuraan li mu ñu sant mooy ñu bennoo. Bañ a waxante lu ñaaw. Bañ koo jëfante, xam ni le 23 day jàll. On est des frères, ñii ñoo bokk université, ñii ñoo bokk sànc, ñii ñoo bokk leneen. Kon ñu xam ne rek ku ne da ngaa jàpp ni sa candidat dafa man, mais Yàlla mooy tranché. Ginnaaw Yàlla sabablu doomu aadama yi, ku nga xam ni la majorité yow la ko jox, ñu xam ni loolu la. Di ñaanal it suñu leader, Yàlla def ko ndam, ndax yéene bi rëy bi mu am ci commune bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal Pape. Modou, sa kàddu tàggatoo.
Waaw, bon, déjà kontaan nañ vraiment ci invitation bi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla aussi, julli, ginnaaw bi ñu jullee ci Seydina Mohamed, sant Yàlla suñu borom. Julli ci Seydina Mohamed, ñoo ngi sant suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu wasila Chérif Cheikh Aïdara. Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci njaboot gi, Yàlla guddal fanam. Di nuyu ñoom Babacar. Di la nuyu yow tamit, di la sant, di la gërëm. Di nuyu suñu frère Alla ci dalal bi ngeen ñu dalal fii tey. Vraiment jox ngeen ñu occasion pour ñu mën a wax ci suñu programme politique. Di ko rafetlu. Di woote waat un appel rek comme ni ko Pape waxee, mon frère Pape, de passage maa ngi koy nuyu moom it. Vraiment il est bien, il est ambitieux. On s'est connu vraiment depuis très longtemps et puis à l'université aussi on entretient de très bonnes relations. Souvent dañ doon discuter sur beaucoup de choses. Ah, di wax ni affaire nañ ci dem ci fair play, que le meilleur gagne. Politique jarul xuloo, jarul xaste, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Waaw, man loolu mooy sama point de vue. Ah, di remercier aussi vraiment les militants, militantes et sympathisants de la commune de Ngourane ci seen confiance bi ñu am envers moi. Parce que keroog woote nañ assemblée générale, defaraat suñu bureau, ñu dans l'unanimité ñu jël ma def ma coordonnateur du parti dans la commune de Ngourane. Bi ñu waree def investiture, dans l'unanimité ñu def ma le candidat de la coalition Wallu Sénégal dans la commune de Ngourane. Kon confiance boobu ñu am ci man, maa ngi leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm. Vraiment kontaan nañ.
Jërëjëf Pape, jërëjëf Modou, ñu ngi leen di jaajëfal ci wuy si bi ngeen xam ne wuy si ngeen ko li nga xam ne mooy Géewul Art TV, di leen encouragé bu baax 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 ci liggéey bi, di remercier ki nga xam ne moo nekk ci wàllu technique bi di Aline Badara Wade, di remercier ki nga xam ne mooy Alaaji gunge ñu ci li nga xam ne mooy liggéey bi tey. Lépp loo xam ne rek tey nan nañ ko fi, moom moo ko fi teg, macha Allah, jàppale ñu. Alaaji, ñu ngi lay remercier, di lay jaajëfal bu baax. Géewul TV mi ngi am kontaante lool ci yow nga gunge tey ci émission bi ñuy def ci jàkkaarloo bi tey. Di remercier yéen ñi ngeen xam ne yéen a jógee ci nga xam commune bi nga xam mooy commune Ngourane. Pape, nga teewal ki nga xam ne mooy liggéey suñu gox bu Cheikh Ngourane. Modou, nga teewal ki nga xam ne moom mooy Wallu Askan Wi bu Wallu Sénégal bu PDS. Nga teew fii jógee ci commune Ngourane, war a jano ki nga xam ne mooy Maodo Diop, ki nga xam ne tamit mooy nekk foofu. Tey ñu waroon a daje muy ñett daje yoo xam ne tey woon nañu ki nga xam ne mooy naa tey mu am empêchement, dikkul. Kon def nañu li ñu waroon def, woo nañ ko mais gisuñu ko. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne waroon na ko fee teew. Ñu ngi leen di remercier yéen ci wuy si bi ngeen wuy si, di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci seetaan direct bi nga xam ne moom la Aline Badara Wade doon def ànd ci ak techniciens yi, di remercier ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, di remercier ñi nga xam ne ñoo nekk Géewul, di remercier képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci commune bu Ngourane, yaa ngi fii ci commune Géewul. Ñu ngi leen di wax na ngeen ko def ci dal ak teey rek, ndax ñun ñëpp ay doomi dëkk bi lañu, doomi Ngourane lañu, doomu Géewul lañu. Nañ ko def ci dal. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.